Souleymane Diallo, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Souleymane Diallo, nga jiite ONG Otra-Africa. Déjà fi ñu toll nii, ñëpp ñu ngi waxtaanee migration circulaire ci diggante Sénégal ak Espagne. Jeunes yu baree bari di ko dégg actuellement, dem bëgg bokk ci ñooñu. Lan nga ñu mën a wax ci migration circulaire?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Yaakaar naa ni bon, migration saisonnière bi di nekk diggante Sénégal ak Espagne, tey am na loo xam ne gis nañ ko ci, mu ngi nekk réalité et que alternative bi ñu teg pour mën a permettre ñenn ñi nga xam ne remplir nañu yenn conditions yi, ñu dem liggéey Espagne ci giir bu gàtt, am seen koom-koom, ñibbi siwaat biir Sénégal, xaaraat beneen saison bi. Defe naa ni loolu suñ ko toppee, def ko ni ñu ko war a defee, des na tuuti dootuñu gis suñu ay doom ñuy des ci waax yi, dootuñu gis mbëkk mi, gaal yi di génn, suñu doom yi di ci des di réer, ñuy nekk ci ñàkkari, di nekk ci tiit. Dootuñu nekkaat ci condition yooyu. Yaakaar naa ni ci lu ñuy yaakaar par rapport ak li ñu xam ci migration, war na mën a am njëriñ pour Sénégal.
Donc lii lu yàgg am la, parce que actuellement la ko nit yi gën a xam. Est-ce que yàgg na di am nit yi di dem ci wàllu migration circulaire di ñëwaat aussi?
Waaw, si suñu xam-xam, migration circulaire programme la boo xam ne Espagne moo ko tegoon ak yenn réew yi, particulièrement Sénégal. Ñu juróom benn réew la woon, Sénégal ak Maroc ñoo si bokkoon côté Afrique. Depuis 2006, Maroc ñoom jot nañu yegg ba si 5000 doomu marocain dañu génn at gu nekk di dem Espagne dans le cadre de la migration circulaire. Sénégal nag jotul woon yegg foofu, ndax léeg-léeg ñi doon dem, ni ñuy demee du ñu remplir ñu yenn conditions yi, moo tax boobu ba léegi Sénégal eggagul ci yenn lim yi. Mais buñ ko encadré bu baax, jox leen formation bi war, toppatoo leen ni ñu leen war a toppatoowee, war nañu mën a wax dëgg yàlla atteindre ni kii boobu. Mais nag na nekk nañuy jël bi, ni ñuy jëlee, ni ñuy tànnee, na nekk loo xam ne lu leer la. Du ku nekk moo ci war a dem. Ñu xool ñi ci war a dem, ñu préparer leen, ñaax leen, accompagner leen, ñu nekk ay ambassadeur u Sénégal. Ki war a dem ci tool bi, ñu xam ne kii béykat bi la, ku xam tool la, ku mën a liggéey ci tool la, ñu préparer kooku, kooku dem. Ki nga xam ne ci construction la war a dem, mu nekk maçon, mu nekk manœuvre, ñu préparer kooku. Bu ñu jël maanaam bu ñu jël nappkat bi yóbbu ko ci liggéey manœuvre, bu ñu jël manœuvre bi yóbbu ko ci liggéeyu nappkat bi. Nañu xool ñi nga xam ne secteur bii la ñu woote, ñooñu dem ci secteur boobu.
D'accord. Tey jii critère de sélection yi naka lay demee? Est-ce que mbir mi da ngay fay, doo fay exactement? Voilà, ci procédure bi, est-ce que am na foo xam ni migrant bi dina génne xaalis?
Fu mu toll nii de, wax dëgg yàlla, ñun de li ñu xamoon, te loolu mooy li war a nekk, amul dara lu ci nit war a fay. Ba bi ngay jot sa visa, amul dara loo ci war a fay. Bon, ci sunu xam-xam nag. Boobu ba léegi nag, mais nag ñun dañ ciy maandu. Maandu biñ ciy maandu mooy que xamuñu lan moo nekk ci biir, parce que boolewuñ ñi fi. Man depuis 2006 ba léegi maa ngi ci wàllu migration, particulièrement migration circulaire bi. Groupe bi njëkk a yegg Huelva, bi ñuy yegg Huelva, man foofu la ma fekk ci Espagne ci de 2006. Boobu consul général Alassane Cissé moo nekkoon consul à Madrid. Am na lu bëri loo xam ne mën naa ko ci wax. 2006 ba léegi maa ngi ci question migratoire, mais kenn boolewuñu ci dara. Kenn boolewuñu ci dara, te ñi fiy liggéey xam nañu lan lañ ci war a mën a wax, xam nañu lan lañ ci mën a indi. Waaye nag ginnaaw boolewuñ ci tamit, gor maandu luñ la boolewul nga mën ci wax. Dañu wax pour leeral, dañu wax pour askan bi, dañu wax pour réew mi, dañu wax parce que li ñu xam la. Waaye nag luñ ñu boolewul tamit, kenn du ñu fa gis, kenn du ñu fa dégg. Teew yàq tamit taxuñu jug. Wax suñu aqulaay taala rek moo ñu tax a jug.
Kon associé wuñ leen benn yoon ci campagne bii li?
Ah.
État bi associé wu leen ci mbir mi?
Boolewuñ ñu ci, boolewuñ ñu ci. Loolu laa mën a wax. En tout cas xawma kan moo fay représenter société civile. Ñun nag acteurs société civile yi xamante nañu suñu biir te wóolante nañu te dañu partager, dañu waxtaan lu munti am. Man de am na ñenn ñoo xam ne bu ma leen xamoon foofu, wala ma xam ban commission la, commission bi nan lañ ko monté, ñan ñooy siège ci commission bi, nan la ñuy liggéeyee, naa si mën a wax dara. Mais nag xaw ma si dara. Xam naa ni ñenn waa ambassade Espagne la, ñenn ñi waa direction générale des Sénégalais de l'extérieur la.
Loolu laa si xam, xaw ma si nag leneen.
Est-ce que lii aussi, Souleymane, mënuñ ko jàppee comme aveu d'échec ci wàllum politique de jeunesse? Parce que nguur gi fi nekk da doon wax ni doomi réew mooy tabax réew mi, xale yi nañu toog ñu tabax réew mi. Tey jii buñ demee bay ubbi yu mel nii, ñuy dem Espagne ak aussi gis nga emploi yi ñu am fële ca Qatar, presque 1000 emplois, est-ce que loolu nekkul benn échec de politique?
Gis na nag, man réflexion alarmiste yooyu, dama bëgg ñu lekk-lekk ñu koy teg ci suuf. Ñun suñu bopp, ñun acteurs yi, ñoo doon duut baaraam réewu tugal yi, dina tugal bugguñu suñu doom, ñu ngi bundu xatar suñu doom, ñu ngi dàq suñu doom, bugguñu dara ci ñun, nañu xool yeneen alternative. Du ñun ñoo doon wax loolu? Bi ñu waxee loolu, ñun acteurs yi ñoo génnee ay solution. Ci biir solution yi, ñu ne nañu ut yeneen alternative, yeneen jur jëmukaay, yeneen réew yoo xam ne du réewu tugal yi. Tey Yàlla def na ni Espagne génnee na migration sur saisonnière, muy benn. Qatar may nañu ay suñu ay doom yoo xam ne mën nañu dem liggéey ci yenn secteurs yi. Waaw, ñun kon léegi lan la ñu bëgg? Dama ni États-Unis, ay doomam ñu ngi ci àdduna bi yëpp ak seen ay xam-xam, di jaay seen xam-xam, di wane seen xam-xam, di sàkku xam-xam, nekk ci àdduna bi yëpp, dem ba am ay programme corps de la paix ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay doomu américain lañ, ñu ngi ci àdduna bi yëpp. Chine mu ngi nii tey, Chine mooy conquérir àdduna bi ci wàllum commerce, ci wàllum intelligence, ci wàllum technologie. Foo tourné gis nga fa chinois, ba ci togg, ba ci togg tey si am na ay chinois yoo xam ne boo leen duggee fii ci ay restaurant wu Dakar, dañ koy fekk ay chinois. Russe mu ngi nii, Russie mu ngi nii tey, fépp foo waxee waxu France, ñu ne la waxu Russie. Waaye yéen dëkk yooyu ponkol, dëkk ponkol yooyu, ñu ngi génnee seen ay doom, seen doom di sàkku ji xam-xam, di wuti ji yeneen marché, di jaayanteeg ñeneen ñi. Ñun ñu bëgg a tënk suñu ay doom. New ñu ñëpp dañu dem, mais ñi mën a dem remplir conditions yi, mën nañu dem, ndaxte am nañu compétence yi, dem sàkku ji compétence, seen xam-xam ñu yokk ko, gën a càmbaraat. Olof Njaay nee na ku dul tukki du xam fu dëkkuwaay neexee. Ñëpp nag mënuñu dem, ndaw yi ñooy construire dëkk bi, mais ku dem boo amee xam-xam, nga am alal, nga nekk nga dal, ku mun ci dem bitim réew, yàgg-yàgg di nit ñi dellu si waat ci réew mi, indiwaat sa xam-xam, indiwaat alal bi nga am noonu. Loolu mooy participer ci construction wu réew mi. Dëkku taax yu bëri yoo xam ne dëkku tubaab yu bëri yu ñuy dégg, am na jamono joo xam ne seen ay ndaw dañu génni woon wuti xam-xam pour ñëw tey toll fi ñu toll noonu.
Souleymane Diallo, politique migratoire bu Donald Trump bi nag, noo ko gisee fi ñu toll nii ba mu toogee commencé na di expulser, di def ay déportation, naka nga jàngatee mbir moomule?
Ah, loolu ñun lan lañ si mën? Américains yi ñooy fal seen njiit, fal nañu ku mel noonu, te moom balaa mu doon falu wax na li muy wax, nee na moom ku ñëw di wax dëgg Yàlla daw làqu, bon, émigré yi dalay dina si génnee ñenn. Bon, fu mu nekk nii nag, ñun bi ñuy waxtaan suñu naataango, suñu mbokk yi nekk États-Unis, fu mu nekk nii laalagul africain, doomu Sénégal laalagu ko, bokkuguñ ci ba tey fu ñuy waxee ni dégguñu doomu Sénégal bu ñu jàppaguñ ci mbir yooyu. Waaye nag bu ñu réeree mbir ni que si fa la ñu jëm, ndëgam dëkku sud américain ak latino yi toll nañu foofu. Mais nag li Donald Trump di def àndul ak droit international, parce que droit international dafa am lenn loo xam ne da ko may doomu daw làqu, te am na ñenn ñoo xam ne dem nañu États-Unis ngam jaaruñu ci yoon bu baax bi, Nicaragua la ñu aw, mais seen statut tey li leen bàyyi biir États-Unis mooy dañu bëgg a dem daw làqu pour wuti koom, daw làqu pour seen bakken, daw làqu pour seen njaboot. Ñooñu droit international am na lu mu ci wax, te États-Unis da si bokk. Vraiment nag, Donald Trump moom ni mu mel noonu la mel, mais tey moom mooy incarné autorité wu États-Unis.
Merci beaucoup Souleymane Diallo ci tontu bi nga xam ne tontu nga ko suñuy laaj, Souleymane Diallo.
Ñu ngi leen di gërëmal, di leen sant, soxna si Mboro.
Voilà, may fàttali ni Souleymane Diallo, yow yaa jiite ONG Otra Africa. Jërëjëf, merci beaucoup.